Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
9h35 minutes ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun. Fas yéene ànd ni ñu ko baaxoo bés bu nekk, lundi ba vendredi, ci heure bi, ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Gërëm Aliou Ba mi fare ci machine bi, gërëm it Yacine Pouye mi ànd ak ñun ci service digital. Inspecteur Ban, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, sama waa ji, di la béggee bu baax a baax, di ziar.
Dama bëgg, Yacine, nga dimbale bu auditeurs yi jaar ci RFM l'officiel, wax ma Ndoye Bane tey lu muy nurool.
Ah.
Ban noonu yaa koy.
Ninja, lii mooy ninja.
Li kay du ninja. Li ngay nirool kay du ma ko mënta wax. Aliou Ba wax na ko sànq.
Kon na ñëpp dugg ci foofu noonu rek.
Waaw.
Ci page Facebook bi. Ñu xool.
Ba xam.
Waaw. Jaajëf, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi te ñëpp ñu am jàmm. Waaw, Yàlla def dara ci poos yi te mu doon jàmm.
Waaw, loolu de am na solo.
Waaw.
Passepartout.
Ndiaye, maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar.
Maa ngi lay ziar, di ziare ban, di ziare auditeurs yi ak internet yëpp. Comme ni nga ko waxee, waa RFM l'officiel ak waa RFM.sn. Waaw, gars yi nañ dugg ñu xool ban. Genre commune wu Nimja yooyu de. Ah waaye man nag du ma sori moom.
Ñu dem ci partenaire Ci partenaire.
Bismillah.
Waaw, na kii rek. Ndax tey moom dama bëgg ñu yëngal ko.
Damaa dégg nit ñi di ma waxal lu ma waxul. Dañuy wax ne man maa ne état d'urgence bi, couvre-feu bi, c'est du n'importe quoi. Musuma ko wax te duma ko mës a wax. Man duma tooñ. Citoyen sénégalais la. Lu ñu teg ci réew mi ne loi, dama koy respecté. Musuma wax ne c'est du n'importe quoi te duma ko mës a wax. Dama ne nañ wax ban pertinence la am.
Ban njariñ li.
Voilà, jamono juñ ko tegee, ban pertinence la am? Te su ma jàkkaarloo nag président Macky Sall dinaa ko laaj. Ay du n'importe quoi, man ñaanuma Yàlla di tooñ. Nee naa leen liñ fi teg, man dama koy respecté. Ndax doomu Sénégal la te na ko doomu Sénégal yi respecté. Kooku moom laa leen sant. Tuuti naa sax ci sant leen. Waaye nag am naa droit laaj gi ban pertinence la am. Loolu moom dara dara du ko dindi. Ay appelé à la rébellion, nañ fi rébellion seet, takk der yaa ngi fi. Ku mu nekk sa xel, demal nga rébellé wu nga xool, takk der yaa ngi fi, doo du waxi Mouhamed moo la ciy dugal de.
Démb de saf na sap.
Ah, yow tamit.
Démb ñi sol tenue bariwuñu. Ñi solul tenue ñoo bari tas ci mbedd yi.
Waaw.
Ñi sol tenue ñoo taxaw ci check point yi, ci rond point yi. Gars yi, yeneen gars yi civilu. Ñu baree baree bare, ay gars yoo xam ne man xamu woon police am na gars yu toll noonu. Dugg ci biir koñ yi, jullee fa timis.
Yooyu yëpp am na.
Jullee fa gee.
Est-ce que
Bi heure bi jotee ñu jóg taxaw.
Couvre-feu mujj naa métti nag.
Ah, saa yi démb moom saa.
Ay couvre-feu bi mujj na métti de.
Waaw, mais nag nañ ci dawal yërmande rek. Nañ ci dawal yërmande rek.
Ban façon yërmande na?
Xam nga, bu ñu nee par exemple bus yi dañ koy réglementer. Ay restrictions. Oto yi, nombre de places bi nit ñiy toog ak ñiy taxaw, dañ leen di réglementer. Ba pare faaw ñu may nit ñi également temps ñu mën a ñibbi seen kër.
Moom laa doon wax, moom laa doon wax démb nag, yaag abaa ngeen ramasse ma démb. Dama ne woon maa ngi ñaan état bi, 21 heures la daa gaa, mais nañ ñaan ni gars yi ñu teggi seen tànk, may nit ñi ñu ñibbi ba 22 heures.
Ma ne la teg tànk ba warul woon.
Voilà.
Ok.
Waaw, teg tànk bi mënut a ñàkk. Mënut a ñàkk. Beneen bi mooy ñu ni ñuy wax waa état bi mën a jël waa Dakar Dem Dikk, ñu yóbbu leen pour que ñu yóbbu nit ñi ñu ñibbi, may gars yi ñu ñibbi egg seen kër yi. Te soo seetloo sax gi état d'urgence bi nii, gars yi kii wuñu de, suñ la gisee nga yor saak di dox di ñibbi, duñ la wax dara. Maa ngi koy wax paas sànq, duñ la wax dara, dañ lay bàyyi ñi nga xam ne kii dafa wàcc ji ñibbi. Dañ lay bàyyi nga ñibbi, duñ la jàpp, duñ la def dara. Mais soo fa nekkee di xam nga nekk sa koñ ba pare génn di baare tali bi, taal ay pono yu kenn xamul. Dem jàpp nañ ci ay booy yu baree bare ah.
Dégg naa loolu.
Ay booy yu bari jàpp nañ leen ci sama kanam fii, benn tali fii, boori école Madiaye Sall. Di féliciter police, commissaire HLM bi ak ay omam, renfort bu taxaw la gars yi am ak gendarmerie côté Yoff beeg ñoom seen.
Voilà. Yaa ngi ci mbiri taxaw, may ma taxaw tuuti ci partenaire
Dox.
Bismillah.
Partenaires yi ñuy gàndal ci xalaas: comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal, indil ñu ay matériel de dernière génération yi, salle de bain dernier cri, di def lu am solo ci wàllu matériel irrigation, champion la ñu ci, mais également wàllu tuyauterie wala wàllu plomberie. Bu ngeen ci bëggee matériel de qualité, matériel yu garantie, rafet teg ci, dem leen ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Dañ lay jaay yu baax ba noppi garantie la ko.
Gunge la ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la ñu nekk. Am nañu place également rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ku bëgg am ay information yu gën a yaatu ci li ñuy jaay ak nan la demee ak fan la ngeen leen mën a fekk, woo leen ci 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69. Promobile di ànd ak ñun ci xalaas, ñu am ci mbégte. Puce mbégte la, mooy sunu moomeel. Puce Promobile 1000 francs lay jar. Boo ko jëndee di nga ci am 5000 francs crédit, maanaam 1000 boo xamante ne ji crédit la, yaay borom. Réseau bu la neex mën cee woote, mais également di nga ci fekk 750 mo internet, validité un mois, la vraie 4G partout au Sénégal. Loolu la ñuy wax. Ñu am également lu mat 24 agences fii ci réew mi. Service commercial bu puce mbégte mu di Promobile, 16 75 la, 16 75. Ci loolu sax, ngir yombal yëf yi, Promobile daf leen a jox benn numéro WhatsApp boo xam ne boo ca wootee ñu wuy la, nga envoyé ci vocal ñu tontu la, nga message ci ñu tontu la, ngir nga am ay leeral ci suñu ay offre, puce bi ni muy doxee, ñu leen di indiquer, di leen gunge. 75 525 00 00, 75 525 00 00. Beneen partenaire bi ñuy gunge ci xalaas moo di sérum américain bii di Laris. Laris nga xamante ne ji dañu koo defar ba Amérique, jaarale ko ci laboratoire yi mu war a jaar, ay biochimiste yu xerañ saytu ko. Laris li ko tax a jóg mooy képp koo xamante ne ji da nga am problème mu karaw, moo xam sa karaw gaawut a sëq te nga bëgg mu sëq, wala karaw gi ni muy dundee baaxul, gaaw a damm wala muy ruus ak yu ni mel, wala nga leel, muy góor di jigéen, utiliser sérum Laris. Laris sérum américain la, ni ma koy waxee, ñu enrichir ko ci ak li nga xamante ne ji moo di biotine, di vitamine bu am solo ci croissance karaw. Distributeur exclusif yi fii ci Sénégal, Lay Cosmétique la, mi ngi marché Sandaga. Numéro téléphone am 77 656 98, 77 656 98. Lépp loo soxla ci Laris rek am na fa. Waaw.
Acca.
Ñi naan
bu fi Abaa nekkul moom, dama ciy gën a sawar pour wax ci.
Ñi naan Ndoye Bane malaaka mootu ngi noonu.
Man de am na bu ma gis, bëgguma ko sax liir.
Tortue Ninja, Tortue Ninja ngi noonu. Na ngay dugg ci groupe bi rek xool ginnaaw Ndiaye wax na leen ci Facebook nu mu tudd page bi.
RFM l'officiel la.
Waaw, lii samay feem la rek.
Kooku Yacine Ndour moo ko yore.
Lii damaa gëmëntu. Waaw, gëmëntu ci boppam laa def, gis sama bët yi.
Mais nag Ndiaye. Ndiaye, gis nga ba 22 heures bi ngeen di ñaan bu mën nañu ko sax def ba 23 heures. Parce que en temps normal nit ki bu wàccee war a ñibbi Buun wala Yëmbal wala Malika, jël bus.
Xoolal booy liñ génne ci.
Comprendre nga.
Techniciens yi ci kër gi am na ñoo xam ne yaruwuñu quoi, te li ma leen xamal naa ko.
Mais ban nag, ban nag, ban nag, ban yow taaru woo de. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg ku dekk sa bàmmeel. Ban taaru woo de.
Xam nga mën ngaa ñaaw ci kanam, rafet ci xol.
Waaw, non, loolu moom dama la koy seet.
Waaw.
Xaar ba sa jour anniversaire.
Waaw.
Ma seedeel la li ma la xam. Waaw, anoo taalibe dëgg nga.
Waaw, xam nga xol bu rafet moo gën kanam gu rafet. Waaw.
Te lu rafet ci xol feeñ ci kanam.
C'est ça, Ndiaye.
Ban.
Damay dem di ci benn xool sa portable, envoyé naa leen benn ancien policier boo xam ne dafa décédé démb buntu hôpital principal. Ancien policier boobu ma nga doon servir fële ca Mbour 89 90, da doon transféré ay détenus fële ca Thiès. Jamono yooyu ñu ngi doon kii nu mu doon déféré Thiès. Biñ koy defee, bi muy déféré détenus yi, dañoo ñoom temps yooyu ñoom amuñu woon oto sax, dañoo dem jëli car ca gare routière ba, loué fab car pour yóbbu ko Thiès. Léegi bi ñuy dem ci détenu yi, da ci am koo xam ne dafa gis, dafa dem ci sàcc benn grenade ci biir commissariat bi, dugg ak moom ci oto bi. Quatre li may wax ni 89 90 la. Ñu dem ba ci booru Dugaar, mu découpé ki nga xam ne moom mooy di grenade bi, affaire bi explosé ci oto bi. Policier bii moo ne moo leen doon yóbbu. Xam naa ni mu leen mënate woon doon ko njëkkanteeg ñoom, affaire bi explosé, yàq bëti, yàq loxo yi.
Waaw, gis naa ne loxo yi moom dafa dagg.
Amul loxo ba pare ngay gis noonu dafa silmaxa. Tayee passé moom mii contacté woon nañ ñu pour que ñu jàppale ko. Ba mu ni ko defal benn vidéo, mu ngi woon Fuuta. Vidéo bi ñu envoyé woon leerul, baaxul woon, man leen defaat leen ko. Pour que ñu ko bi ñuy tourné, bi ñuy demee Fuuta, jëm naa leen woo sax, jotuma ko moom mii. Mais nag dafa daanu woon feebar bu metti bërki démb, ñu évacué ko Dakar, yóbbu ko principal. Ci wax yi ki nga xam ne moo di inspecteur divisionnaire bii may waaj a teg, moom moo ànd ak moom bu hôpital principal ay 23 heures, ñu ni ko mënuñu koo téye, génne ko hôpital bi, mu faatu ca buntu hôpital ba. Déglul kii.
Waaw, Cheikh Sadibou Seck, inspecteur divisionnaire à la retraite. Mbir mu amee nu mu demee?
Waaw, mbir bi daal nii la demee. Ablaye Fall dafa def accident depuis 90. Grenade daal moom moo daanoon ci kawam, Bët bu xeeku dal fële, loxo yi dal fële. Léegi mu toppatoo wuñ ko woon daal, wax dëgg Yàlla.
Moom ay détenu la doon yóbbu.
Waaw, doon ko yóbbu Kees. Affaire ba nga amee woon booru Dugaar. Waaw, bi nga xamee ni léegi affaire bi dal na ko. Ñu toog presque mën naa wax ne ay ati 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 at.
Waaw, jamono yooyu état wu Sénégal ak police nationale jàppale wuñ ko woon.
Commissaire ba fa nekkoon dafa reculer responsabilité, daw responsabilité ne yabalu ko woon. 2007 bi ma ñëwee, maa def benn rapport yóbbu ko pour ñu essayer sax am ñun ko jox, mën koo jox pension d'invalidité. Delluwaat Fuuta parce que mënul toog fii. Xam nga koo xam ne ay loxo bët yi ñoo buxeeku, loxo yi dal fële, mu nekk ci Fuuta ci condition yu méttee métti métti yu métti, wax dëgg Yàlla, yu jafe yu jafe.
Dafa libéré woon jabar ji.
Jabar ji kat moom moo libéré boobu jabar ji kañ moom moo jékki-jékki rek ñoo daal di dem. Ko loolu dalee daal, jabar ji da koo abandonné dem yoonam. Mu nekk ak ay doomam. Doomam bi ñuy wax Daawda Fall, xale bu jàmbaare, wax dëgg Yàlla, xale bu jàmbaare. Waaw, pension bi ñu ko doon jox mu ci sutura pension 5%, mais pension bi sax demewul noonu. Wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg demewul noonu. Waroon ngaa ñëw, contacté nan la ba nga waroon ñëw, mais far Covid bi rek moom moo taxoon xam naa ne kiiwuloo. Waaw, affaire bu ñu sott. Barkaataati démb nag affaire bi daal di ko yëggalaat, mu feebar lool. Ma ne leen léegi nan koy yóbbu Dakar. Barki démb bi ñu ñëwee principal, booba guddi na, ñu ñëw dugg andi ko urgence. Ñu indi si médecin bi daal di ko xool. Ma ne médecin bi: ah, kii de sonn na lool, sonn na lool. Ma mu xool ko, gis ko, daal di wax dëgg Yàlla kii ngir mënuñu ko jël en compte, da ngeen ko yóbbu suba. Mais ma ne ko kii amuli bët, ay loxoom dagg. Gendarme bi, gendarme bu baax ndeysaan, ñu fekk mais ah, ñun de sécurité papa, ñun de sécurité rek lan fi nekk. Waaye moom mii de moo ko war, moom lu mu wax rek ñun moom la ñuy wax. Mooy génne nañ ko, ñu daal di ko génne ci buntu hôpital bi. Naka lañ ko génne ci buntu après ci ngelaw li foofu, mu daal di faatu.
Loo wax médecin bi?
Ah, ma ne ko, dama ne ko yow xaw ma ban diine nga am, xaw ma ci ban diine nga bokk, mais diine boo nekk rek li sa diine sant lu ko. Nit ñëw feebar, ma di pap pap, non non, mënu ma ko faj, nangam nangam génn. Ma ne ko mais kii dëkku fi, Fuuta la dëkk, dëkku fi, Fuuta dëkk, boo ko génnee ci mbedd bi fan lu jëm, amuñu fu ñu fanaan.
Yow yaa taxaw nii di ko wax.
Waaw, amul benn diine bu nangu lii nga def nii. Daal di ko génne ci mbedd bi, waaw, ci buntu hôpital bi. Dañ ko génne, deful 5 minutes, deful 5 minutes mu faatu.
Te yaa ngi taxaw.
Waaw, mu faatu, mu faatu. Léegi mu génne nañ ko, mu faatu. Après ñu dugalaat ko, mais cadavre la dugalaat, waaw.
Mais ba nga dellu moom gisaat na cadavre?
Ah, je ne sais pas. Dañ ko yóbbu ca morgue ba directement, dañ ko ñu ñëw ñuy dimbali.
Est-ce que Est-ce que moom gisaat na ko, médecin bi?
ñu ji buti. Ah, gisaatuma ko. Yàlla seede na gisaatuma ko, parce que boobu sama xol tàng na, gisaatuma ko. Waaye daal bërki démb urgence moo monté woon urgence, moom moo fa nekkoon.
Waaw. Barki démb ban heure?
Ay booru presque ay lan, ay 11 heures si guddi yooyu daal. Def naa 40 ans ci police bi. Waaye ba retraité. Waaye lii ma gis bërki démb, ab malade boo xam ne yow ki amuli bët, gisul, ay amuli loxo, mënul dara. Ñu ñëw ne la kii dafa naan fii, dañ ne ko bay ko rek mu fanaan fii ci lal yi fii, mu ne na génn, na génn hôpital bi, na génn. Gendarme bi fa nekkoon gendarme bu baax la. Wax dëgg Yàlla.
Léegi anamu, yóbbu nañ corps bi Fuuta?
Waaw, corps ba yëg, corps ba léegi la soog a yegg. Léegi 10 heures tey nii lan koy dañ koy jëbal boromam incha Allah. 90 ba léegi.
90 ba léegi mi ngi tëdd.
30 ans nekk tëdd naak loolu. Maanaam Abdoulaye Fall daal dañ koo négligé rek, dañ koo négligé ba mujj boromam. Loolu dañ koo négligé trop trop trop. La ma jooyloo du question dara, damaa jàpp ni doomu aadama laa comme moom, te lii ko dal mën na dal ku ne ci àddina, te nit ñi mënuñu fexe ba comprendre loolu ci àddina.
Kon moom li ko daloon dans l'exercice de ses fonctions ci la ko dal.
Ci la ko dal dans l'exercice de ses fonctions. Commissaire ba nga xamee ni moom la tombeeloon, moom tamit génn na àddina, Yàlla ko Yàlla yërëm, mais dafa wax ne carrément yabalu ma ko, yabalu ma ko. Mais yow nit dana ab policier dana jël ab détenu di ko yóbbu te commissaire ba yabalu ko.
Waaw, mais détenu bi fu mu jëlee woon grenade bi?
Voilà, détenu bi ci biir, xam nga négligence rek, xam nga doomu aadama matut. Ci biñ leen di génne am na benn keesu grenade bu fa nekkoon, da koo jël te gisuñu ko. Waaw, daal di ko lax, da koo jël dëbb ko te daal di ko lax. Ba ñuy yeggee nag ba booru yéen, alors dugaar yooyu ci la ko dégoupillé, ah, daal di ko dégoupillé, affaire yi éclaté, ah, dëkk bu xiiku loxo yi ci dem fa.
Mi Ngi noonu ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Léegi nii ci kanam xam naa lañ ko war a jébbal boroomam foofee ca Fuuta, di ko jàll képp koo xam ne da nga nekkoon collègue am. Muy policier, muy gendarme ak ñëpp ñu ngi leen koy.
Léegi li ma jaaxal mooy moom li ko dal, n'est-ce pas, ci liggéey la ko dale. Mën nañ ko jàppee accident de travail. Léegi police, comme policier dañuy wax ci police. Lu mel ni bu la dalee, amul benn taxawu bu ñuy prévoir pour taxawoo la ko?
Normalement.
Loolu laa bëggoon laaj sax.
Normalement gis nga jamono Xam nga tey jii soo dee liggéey, seefam bi nga xam ne moo nekkoon commissaire ba ca jamono yooyu, dégg nga li mu wax, daf ko ni dafa dégager ay responsabilités am nii yabalu ma ko woon.
nit bu ñàkkee bëtam.
Te loolu su ko bindee ci rapport am, dañuy jàpp ni yabalu ko woon. Te mais loolu munul ne munoo jël ay détenus dugg leen oto war la leen jëlee Mbuur ba Thiès te defoo ko ci sa ndigalu chef. Ça c'est impossible, loolu munul nekk.
Est-ce que chef ba sant ko woon keneen kooku am empêchement, moom mu jël place woon?
Non, loolu
Généralement également, bon, wóoruma nag, damay laaj rek parce que chef bi moom it bu ne yebalu ma ko woon, déjà nañ vérifier ndax moo ko wax ak bu ko xef fu mu ko teg.
Loolu quatre li may lii nii, coow lii 90 la woon, mais loolu mënul nekk.
Mais même bu nekkee, imaginons ko léegi. Ñu d'accord ne loolu sax, même bu nekkee loolu, nit la.
Waaw.
D'abord.
Loolu laa la doon wax ci suba. Maa ngi lay wax ci suba, ñun Sénégal wala ñun Afrique, ñoo ma Yàlla jéggal ci ña ma ko wax, dañoo fonkul doomu aadama. Jëmmi doomu aadama dañ koo desee fonk.
Ci ñenn ñi.
Waaw, ñu bon lu ci ñu ci ëpp.
Ñenn ci ñenn ñi.
Parce que ñàkk fonk doomu aadama moo tax kii souffrir pendant 30 ans, ñu yóbbu ko hôpital, ñu négliger ko ba mu faatu ci buntu hôpital ba. Te bari na ñuy dund yu mel nii fii ci réew mi.
Loolu it beneen problème.
Sénégal fenn rek la ñuy amee yërmande ci yow. Bis boo nekkee morgue ba, dinañ la sang ci yërmande, jébbal la sunu borom ci yërmande, ñaanal la ci yërmande. Mooy sooy dund duñ la yërëm. Maa la may lii.
Mais aussi tam autorités yi, surtout ay police ak armée, war nañu xool tam seen yenn mesures yi ni muy, maanaam yenn saa dafay xaw a sévère. Nit ki même fekkente ni yabaloo ko sax, yónniwuloo ko, ndogal dal ko, mu nekk ci cadre liggéey, même boo ko yabalul, da ngay xool aspect wu humanisme quoi, nit ki.
Loolu Loolu du police ak gendarmerie, fépp la, Sénégal gépp la.
doomu aadama bi. Waaw, mais tamit ban.
Maanaam da ngay nekk ci bërëbu liggéeykaay di fa liggéey, feebar dab la, ñu négliger la. Loolu day am ci bërëbu liggéeykaay yi fii Sénégal. Nga def Voilà.
Beneen bi ci topp. Bi ci topp mooy bu ñu jógee foofu, nañ vérifier, nañ ba léegi bu ñu paree foofu, nañu vérifier tamit négligence hôpital bi.
Waaw.
Est-ce que c'est avéré wala?
Déedéet, déedéet, négligence bi kay ma nga tàmbalee ci ba ñu seetaanee présumé détenu bi ba mu jël grenade dugg ak moom ci oto bi.
Waaw.
Fu mu jëlee grenade bi.
Voilà.
Fa la négligence ba tàmbalee.
Yooyu wax na ko. Mi ngi noonu.
Moo indi lii lépp.
Moo indi lii.
Mais léegi nag xam nga fi mu ne nii ci fee bi ñu nekk nii, mooy génne na àdduna ci buntu hôpital.
Voilà.
Fee grenade ba boo fekkee ne xëy na ñi déglu su juróogul.
Loolu boobu inspecteur bi nee naa ko na jéem a jokkoo ak directeur hôpital principal, mooy le général Dieng.
Mame Thierno.
Mame Thierno. Il est disponible, il est compétent, te nit ku baax la. Mu wax ko ban jour la woon, ban heure la lii am, ñu def enquête xool ban médecin moo fa nekkoon heure boobu.
Bu laajee daan ñu tegi daan.
Waaw.
Mënuñu ko bàyyi noonu moom.
Non assistance la de. Ndiaye.
Ban.
Élément bii ñu teg. Man fekkewu ma ko, nekkuma fi. Passe partout ko fi indi.
Man mii tamit fekkee moo ko de.
Waaw, peut-être.
Waa déet.
Élément bii.
Lu nekk ci élément
man dama koy monter ba yàgg may nelaw, ma jàpp ni man di jàpp ndaw si moo ma jàpp may nelaw, te man musuma di monter élément di nelaw.
Ban sa tegle bii rek mën na laa.
Moo tax ma xëy sol yu ñuul yii. Moo tax noonu moo tax Déglu ma, moo tax ma bi may monter élément bi damaa tiit.
Ban yow sa tegle bii rek.
Dégg ngeen waajoo ñu fi waxoon ñu naan ku mu takk jabar, ku mu takk rek nga am problème. Élément boobu moo fi indi yii yëpp, moo fi indi ku bërki démb ki.
Mooy ki naan day gis lu ñëwagul.
Waaw.
Kii leen kii nag mooy daam sàjj gi, mooy gaan ak ndaan.
Moo xëdd kaaw yi.
Moo xëdd kaaw gi. Déglu Njaay.
Salaamaaleykum waa Xalaas, nuyu naa leen yéen ñëpp. Déglu naa Xalaas yi fi jaar, waaye man bi ma dégloo bu paa boobu ak ndaw si mu wax bi paase mu jeudi, man ba tey ñooñu xaw naa ndoo kaa ci benn côté, waaye man est-ce que ñooñu gën ma leen a garaawle? Ndaxte man dafa am lu ne si man depuis nag ba ma nekkee xale, yàgg na. Dama daan def su ma tëddee, dama daan gis lu ñuul kukku di génn ci diggante miir bi ak lal bi, di taxaw tàllal ni ay loxoom. Dama gis nag loxo yi, waaye day mel ni comme lu yore ay laaf ñuul, duma gis bët yi. Affaire bi di ma tiital muy yuuxu, affaire bi di ma tiital muy yuuxu. Mujj gi mooy def feebar, mujj gi ma amee ay bopp yu metti, nekkate affaire booy metti man te xawma ko. Booba xale laa, sama bopp bi metti, fu ne ñu faj ko fa. Ma jóge foofu sëy, bi ma sëyee affaire bi bàyyiwuma. Lu ndaw soos di wax di ko def ay faru rab, Man dama daan tëdd di sëy, di sëy koo xam ne maanaam kilifa lay doon, wala koo xam dama koo xam ni am na mel ci man, comme benn mu nekk sama rakk wala mu nekk sama càmmeen, genre yooyu la ma daan jox. Waaye Yàlla doole na ma sutura nag, man benn côté moom dugaluma ko woon sama bopp, defuma woon ko jàpp ko pour mu tourmenté sama bopp, déedéet. Donte nag maa ngi woo Yàlla ne mënuma koo wax kenn. Affaire bi nag dafa jàppoon nag mujj gi damay dem ba mel ni sax comme damay mel ne comme ku tàqale ko sama sago. Su ma toogee damay jékki-jékki damay absenté, moom beneen dëkk laa nekk, damay jékki-jékki damay absenté, dootuma nekkatee, mën nga maa laal, damay mel ne comme ko dee. May dem teew maa ngi nii sama néegu sëy fu ne ma koy loolu ñaan su ma demee ñu ne ma dafa am lu nekk si yow de, am lu nekk si yow. Léegi ba am benn paa bu ma boole, ma dem paa bi ma demee mu ne ma mën naa koo dindi, ma fay ko, paa bi dindi ma ko. Taxul affaire bi bàyyi ma, donte nag affaire gént bi moom ni ma naan tëddee di gént sëy moom wàññeeku na moom, bàyyi na carrément moom, tëddatuma di gént di sëy. Waaye li ma gën a jaaxal nag te jaaxal ma mooy li ma àndal, damay toog si yàgg sax ay ree damay jàpp, duma xam damay ree, dama xam dama war a jooy, duma xam ndax damay toog si yàgg damay def benn action, damay toog di tuub ci Yàlla di jéggalu. Ndaxte gis nga tey bu ma jotee woon ak kenn, bu ma xuloo weeg nit rek dootu am jàmm tànk kooku, maanaam benn dina ko def mu feebar wala dina def mu dara dal ko daal. Moom daal foo jaar dara la. Dama naan def bu ma toogee sama xale bu ñuy génn, ma ne leen yéen a ngi doon di génn, boo leen di génn demee nañ naan ma bu ñuy génn ñu leen di xaañ. Sama ñaari doom yi yëpp noonu lañ tojee seen bopp. Ma demee wax ko sama waajur, sama papa ne ma bàyyi di tëkku sa xale yi, si laa bàyyi. Su ma daan jotee nit tamit ku ma tëkku, bu ma la tëkkoo, bu may wax rek affaire bi bu ma naan comme tey su ma jotee woon ak yow, ma ne la yaa ngi ma sama diggante yow, Yàlla ma Yàlla àtte, weer laa la may, weer net, weer net kooku day dee. Dafa am ko ma mës a joteel nag, li ma gën a metti ci sama àddina, gën maa metti, ma am ko ma joteel fu ma doon liggéeyee. Ci ñuy wax ci affaire yi sëriñ yi, ndaw si ñëw di wax ay wax lu ne mu wax ma ko. Léegi nag bi ma ko waxee affaire bi metti na ma, touché ma. Ma ne ko yow sama diggante yow 2 weer laa ne Yàlla dina ñaar. Gis na Ndoye Bane, gis na man ba ma jékki-jékki gis ndaw si di néewi, man dama tiit di néewi di néewi di néewi ba yaram bi di génne ndox.
Waaw, doon nag.
Non, Njaay la bëggoon a wax ni Ndoye Bane.
Xam nga tax Yàlla suturaal ma.
Na déglu ma rek.
Dañuy wax ak man de, dañuy wax ma xam ne man la ñuy waxal.
Waaw.
Mais baan la ñuy adressé kàddu gi.
Doon
Maanaam man kii laa damay jël.
Non.
Transféré, man sama yoon nekku ci.
Non, Njaay la bëgg a wax. Mais man tey ñëwuma.
Waaw, mais kii Kii li mu wax nii doy na
Li mu wax dafa bari, des na sax.
Des na lu bari.
Nañ bàyyi ba lënd, mais man ñëwuma tey. Ñëwuma.
En tout cas Ndiaye, gis nga dëkk bi, chaque jour nga xëy di dégg mbir, yenn saa yi ñu naan lii amul, lii dañ koo sos ak nangam ak nangam. Xam nga ñii ni kenn xamu ci kenn. Mais chaque fois rek su kenn waxee, keneen dafay motiver wu. Wax la loo xamante ni yow mi sa wàllu bopp li nga yàgg dégg yëpp mosoo koo dégg.
Waaw, kii njëkk wax mooy ubbi yoon wi.
Kii njëkk wax mooy ubbi yoon bi.
Allo présidence.